Aleykum salaam wa rahmatullah. Yaaram, maa ngi leen di nuyu bu baax yaaram, mbaa yéen a ngi ci jàmm. Kon ñu dellusiwaat ànd rek ci liggéey bi nga xam ne moom lañ doon ànd ci téere yi nga xam ne moom la sëriñ bi bind wala téere xam-xam yi. Jawharu Nafis nag tey ñu nekk yaakaar naa ne ci 19e thème bi, te mu nekk sax fi nga xam ne foofu la tarjumaanu téere bi di jeexe, mu doogay dugg ci ay wàllu sangu farata ak ay laab ak yi ci aju. Tey nag day wax li ñuy tuddee sisir, mooy koo xam ne day jaamu yàlla fii ba sonn, waaye sëggoon ci deru nit ñi, bu ëllëgee yàlla jël lépp jox ko ñam sëggoon ci seen der yi. Loolu la ñuy jàng tey ak leneen lu ci topp. Moo tax mu wax ne wa abaw bañal wala bañal leen li anfusikum ñeel seen bopp, yaa aqiluuna yéen way xelu, yéen ñi am xel, maa la nga xam ne radiye gërëmoon na ko almufallasuna ñu ñuy sisir, alxaasiruuna ña di way perte. Hum ñoom alladina mooy ña nga xam ne dayyawu sànkoon nañ amaarum seen dund bil maasi ci ay moy, wamaalahum te déet di leen ñeel man ka nga xam ne yasfahu dana leen ramm. Mu teg ci nag ne ajib kaawteef yéem mën na tamit inja, waaye loolu moom xëy na ñuy soxla grammaire bi rek ñoo ko yittewoo. Yéemal bu kaa ahum seen jooy ya maa nadaamati ànd ak rëccu yawmal xiyaamati bis penc maal malaama ànd ak yeddaange. Dañuy ñooñu nga xam ne dañ leen di sisir. Kon li mu doon wax rek mooy ñooñi dinañu nekk ëllëg yawmal xiyaam jooy yu metti ak récc yu tar. Li ko waral nag mooy dañoo sànkoon seen jaamu yàlla, seen dund ci mooy yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax mu ne yéemal jooy yi nga xam ne danañ ko nekk foofa ak réccu. Léegi nag mu lay jàngal lan mooy sisir. Mu ne wa addu taflis, dëgg-dëggi sisir la daa man fa ka nga xam ne naqada gëstu na, fexe na ba xam ci wàllu xam-xam, an yatiya mooy bu dikkee asax su jëmm bil amali ci ay jëf xaddan ëllëg, ka saw mi lu mel ni koor, ka saw mi lu mel ni koor, wa sillatin ak jokk mbokk, wa salaat ak julli, wal ajju ak aj, wal xajji ak aj, wal xumrati ak xumra, wa zakaati ak lu mel ni azaka. Lakinnahu waaye moom daal xasafa xasoon na haza kii, wa akala te mu lekkoon maalan alal li haada ñeel kii, wa xatala te mu rayoon li nafsi za ñeel bakkanu kii. Dafa wax ne daal sisir suñ koy wax mooy koo xam ne ëllëg yowmal xiyaam daal dafa ñëw indi jaamu yàlla yu bari, dafa ñëw indi jaamu yàlla yu bari, lu mel ni woor, julli, jokk mbokk, aj màkka, joxe azaka, umra, loolu lépp daf ko daan def. Te it ba mu ko daan def sax da koo def ba pare yàlla suñ borom nangul ko ko. Waaye moom nag daa am koo xam ne daa nekkoon, dafa nekkoon ci jamono di xas nit ñi rek, di yàq seen der, di leen tuumaal, di lekk alalu nit ñi, moo xam da leen doon dóor wala tiriyan wala lu mu mënti doon, daan rey ay bakkan tamit. Waaye loolu yëpp nag ba mu ko defee, ba mu ñëwee yàlla da koy delloo. Moo tax ñu ne waru date delloo minhu ci moom kulluma lépp la nga xam ne xadaami la jëfoon na ko, liman ñeel ka nga xam ne faxala jëfoon na bihim ci ñoom, maa la nga xam ne fa xat faxala defoon na ko. Waaye nag fasaara mu mujj xaasiran di aji perte, faqiran di aji ñàkk ba'da za ci ginnaaw lii. Waaye nag walam yu barra setaleefu ko wala setut, suma uxisa topp jëleef minhu ci moom maa la nga xam ne xat janaw dikka woon nañ ko mina zunubi ci tooñaange haahuna fii ilahi jëm ci moom, kay yadi dahu ngir mu dolli ko fii maa ci la nga xam ne janaa tooñe woon na ko, tooñ defoon na ko moom ci ay tooñaange. Boo doon tënk wax ji dafa wax ne koo kii nga xam ne daal dañ koy sisir, moom buñ jëlee yu baax yim defoon yëpp jox ko ñim tooñoon, ñim yoreeloon àq, ñëpp fayeeku ba pare, waaye ba léegi teewu tooñaange yim leen tooñoon, xas yim leen xasoon, yàq gim yàqoon seen der, tuuma yim leen tuumaal, ba léegi loolu des na ba léegi àq yooyu te baalu leen. Dañuy jël tooñaange ya nga xam ne ñooñu defoon nañ ko ci mooy yàlla, moo xam lu ñu mënoon ne mooy yàlla, bàkkaar yooyu dañ koy jël daal di ko koy jox moom moomee nga xam ne jaamu ko yàlla la woon. Kon lu mu loolu lu mot a bàyyi xel la, ndax jaamu yàlla ni méttee nga sonn ci ba ñëw ñu jël ko jox ko keneen, loolu moo ta bàyyi xel la. Kon moo tax ay xeetu jëw ak yu demee noonu yëpp daanaka ku ko mën a bàyyi rek, ndax njariñ bi bariwut.
Buñ defee loolu yëpp nag, fa saara mu mujj xamluhu yenam ba daluwoon lu diis, laaluhu deddu ko ñeel, mooy desewul dara, mislu fatilin ci lu toll ni fatil. Fatil lu tuuti la rek luy nekk ci tàndarma. Baada nazima, ci ginnaaw nocci la nga xam ne lahu ñeeloon na ko. Summa yu saaxu topp def na ko màng, summa gii ngay jël boole koog yu saaxu gi, summa yu saaxu topp def na ko màng ilal aadaabi jëm ci mbugal fi naari ci safara, baada daa ci ginnaaw li bilaa tawaan ci dul yeexe. Mu ne nag suñ jëlee yooyu yëpp yu baaxam jox ko ñeneen ñim tooñoon, ñim yoreloon ak jël yu bon yi nga xam ne ñeneen ñi defoon nañ ko yëpp jox ko ko ndax da leen a tooñoon ba léegi. Su paree nag day mujj yenam ba diis lool, dootul deseeti dara lu baax, lu bon dong lay dese, wala yaasu billah, yàlla na ci Yàlla musal ñëpp. Topp nag Yàlla borom bi daal lu koy màng jëme ko sawara, mooy wommat ko jëme ko safara. Lu tax? Parce que moom kat daan na jaamu Yàlla, daan na def lépp, waaye nag ci deru nit ñi la daan añ, ci deru nit ñi la daan reer, di yàq der. Kon loolu lu mot a bàyyi xel la ak koo mën a doon ak nu foo mën a nekk rek. Mu ne nag kaza niki nii naqal naahu lañ ko toxalee ani rais jële ci kilifa ga, kon mooy Abdourahman Ahdari mi ko wax rek. Aazana yal nañu musal allahu Yàlla mina tafsiri ci mina taflisi ci sisir. Mu ne kon yal nañu Yàlla musal ci sisir gii ñu nga xam ne moom lañ doon wax. Fa nasalu ñu ngi ñaan arrahmana, ñu jublu ci Yàlla mi aji yërëme, mooy rabbuna suñu borom aljalil kay ji màgg, subhaanahu tudd naa sellam nga, tawfeexa sunnati rasul. Li ñu koy ñaan mooy dëppale ñoo tawfeex sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadin, kooke nag turam moo di Muhammad, habibina kay suñu soppe, sayidina kay suñu sang, safihina kay suñu aji ramm, marjowina kay suñu yaakaar, nabiyina kay suñu yonente ba tey. Salla yal dolli teral, wa sallama te mu dolli ko musal, te mu dolli ko wóolu, mën na ko it, alayhi ci moom sarmadan ba faw, rabbu samawaati borom asamaan yëpp, waman ak képp nga xamante ne nii, waman ak képp nga xam ne ihtada gindikoo na, roye na, jéeme naa sàkku njub bii ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon lii moom wax la joo xam ne da cee ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit. Fii moo tëj thème yi. Léegi nag day tàmbalee ñëw ci li ñu tuddee laab. Beneen thème bi stop day wax ci laab, li ñu tuddee taxaaratul xadas ak taxaaratul xabas. Ñaari laab la yoo xam ne bii day dellu ci yaram wi, bii di dellu ci xeetu toj yi nga xam ne moom mooy nekk ci yaramu nit. Kon xam naa ci la ñuy ñëw beneen yoon. Daa mel ni firinu vidéo bi tey moom xaw naa gaaw lool, waaye béréb bi moom moo ko laaj, moom moo tax. Yàlla na Yàlla def jàmm ak salaam bu baax a baax a baax. Beneen yoon dina ñëw ci li incha Allah.